Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak njabootu Serigne Touba gi ak Cheikh Serigne Touba yi yëpp. Di siyaare Cheikh Abol Baraka ak Cheikh Mamadou Basir mi jëwrinam, ak Cheikh Abdou Fatah mi yor seen kaddu, ak Cheikh Mamadou Muntaqa Murtada mi nga xam te ne bi moom lañ jiital teg liggéey bi ci loxol Cheikh Ahmadul Badawi. Ñu leen di siyaare bu baax Cheikh Mamadou Mamoun, Serigne Cheikh Ummi, Cheikh Ahmadou Rafa yi ak ki yor liggéey bi Serigne Ahmadou Badawi. Di jël suñu nuyoo yu tedd di ko teg ci seen loxo ngir ñu eggaleel ñu ko ci suñu gane bopp yi nga xam te ne ñoo jóge Daaru Salaam, jóge Daarul Moxti, jóge fii ci Touba, ak mbooleem ñi ñu àndal ak nu ñu mën a sant bokki mbusoo bi yépp. Set Cheikh Modou Fadale ci nduru ci njiitul Serigne Cheikh, comme ni ko Serigne Fallou Bousso waxee léegi rek, Serigne Cheikh Abdoul Karim ak Serigne Baye Ndam Fall ak Serigne Saleh moom Serigne Modou Moustapha Fadil ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi nga xam te ne seeni waajur Cheikh Modou Fadal moo ko jur, moo leen jur ci góor ak jigéen. Di sant Yàlla bu baax bi ñu baaxee daaw ñu fekke ko def ko ren jii, mu baaxee ñu fekke ko ba defe ko nii, Yàlla ñu baaxee bañ fekke ko déwén te ñun ñëpp ñu teew ci. Ci turu Ahfad Cheikh Modou Fadal ñoo ngi sant mbooleem ku fi teew, waaye di sant it waa kër sox suñu maam soxna May mu mag. Keroog bi ñu àndee ak sëñ Ahmadou ak sëñ Baye Ndam Fall ak sëñ Fallou Bousso, ñu def délégation dem seeti sëñ Abo, yàlla na ko fi suñ borom yàggal ko lool te may ko wér, ak njabootu sëñ Modou Mamou gi yëpp ak njabootu sëñ Maam Cheikh Anta gépp. Ba ñu demee ndeysaan mu dalal ñu, ñu jullee fa timis, mu waxtaan ak ñun, fàttali lu baree baree bare. Keroog sax ndeysaan tudd na fa sëriñ Modou Mamoun mii nga xam te ne bi moo jëmmal bis bi ci Daaru Salaam. Tooñ na ko fa it diggante doomi bàjjan ak doomi nijaay. Yàlla na seen ànd bi yàgg. Ñuy bëgg lool ci suñuy waajur, ndax ñun de lépp lu ñu woote rek da nga ca gis doomi Sëriñ Fallilu, ngir seenu woyof moo waral ñuy gunge seenu njaboot ak fu ñu ko mën a woote. Ba barki démb bi ñu demee Ndakaaru ci la 11 bi passé, njabootu Cheikh Modou Fadal teew na fa ngir gunge seen njaboot. Di sant bu baax njabootu Cheikh moom soxna May ak délégation bi nga xam ne ñoo fi ñëw. Ñoo ngi leen di jéggalu nag bu baax a baax, ndax jotaay bi yàgg na, te bi ngeen ñëwee ndeysaan fii ci biir kër gi toog ngeen fa toogaay bu yàgg lu jiitu ngeen di gis Serigne Abo. Te cib seetlu kenn ci yéen bàyyiwul xel ndax wala boog man seetluwuma ko ci jotaay bu yàgg bi. Loolu lu rëy rëy la loo xam ne am njàngat la ci ñun. Ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm te di leen ci jéggalu, di leen ci jéggalu bu baax a baax, ndax bu ñu sañoon bu ngeen ñëwee rek da ngeen di daal di gis Serigne Abo, daal di mën a ñëw ci bâche bi ñu waxtaan waxtaan wu gàtt, ngeen dem ci yittee balaa une heure wala 2 heures du jot. Waaye wax dëgg Yàlla xaw naa guddi, ñoo ngi leen di massa bu baax tey nuyu ñëpp nag, góor ak jigéen, kenn ku nekk ci yéen ñi ngi lay fekk fi nga nekk, jox la cër bi la sëriñ bi jox ci sa bopp, ci boppam. Di nuyu bu baax it délégation yi nga xam te ñëw nañu fi, sëriñ Fadilu sama rakk dana ko wax léegi. Waaye li ci di nuyu di santit ñi nga xam te ne bi ñooy organes yi nga xam te ne teew nañ fi, sëriñ Fallu sama rakk dana leen wax. Waaye suñu kàddu gu waajur yi nga xam te ne bi mooy war a jàll yóbbaale woon nañu ñun ñëpp, waaye xëy na lii def nekk na fa nekk baax rek ñu teg ko, ñu di ko teg. Waaye ñun ñi nga xam te ne bi ñun la ñuy tudd Cheikh Modou Fadal ci wàllu sët, ñoo ngi leen di yëgal ne ay taalibe rek la ñuy doon, te moom rek lañ fas yéene doon, te moom rek la ñuy doon. Lépp loo xamante ne bi day nuru ab xëccoo ci yoonu murit, fas nañ yéene bu kenn duñ ca dégg. Lépp loo xamante ne bii luy tiital ki fi nekkal la, nekkal Cheikhul Khadim la, wala mu di ko rëddloo rëdd, Maanaam mu dégg loo xamante ne bii day maanaam danaan lii lu mën a amee fa suñu yéene mu ñun njabootu Cheikh Modou Fadal gi ñuy tudd tudd sët mu jóge ci ñun. Kenn ku nekk nag sa bopp nga moom, sa bopp nga am, waaye man sama tolluwaay ak ñi nga xamante ne bii jàpp naa seen tolluwaay ne sama tolluwaay ñoo tolloo, dañoo fas yéene nekk ca wet ga ñu nekk, fas yéene wéye ndigal te di ko jëfe. Damay faral di wax ne yoonu murit jamono ji lu mu xat-xat ak lu mu rëy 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 rëy, contestation yi lu mu bari ci waxi sëñ beeg waxi diine waxi tariixa ak nangam nangam, ñun benn baat rek lañ am muy ndigal. Te bu sëñ bi joxe woon ndigal junniy nit toog, 999 yépp lànk, kenn jëfe ko, ne la wóor ne ka jëfe ndigal la ndigal tax a jóg. Mbooloo mi lu mu bari bari bari, sëñ bi joxe ndigal, bu ko neexee na joxe ndigal, ki joxe wu ndigal yoonam nekku ci ndigal, ki nga xam te ne bi ndigal la ko tax a jóg moom ko mooy jëfe ndigal, moom la ndigal tax a jóg. Te ñun dañoo fas yéene nekk ci di déglu ndigal tey jëfe ndigal, te la ci ginnaaw ndigal suñu yoon nekku ca. Sëriñ Saliou sama sëriñ ba daf daan wax ne ndigal li ko tax a neex ki la ko jox bu juumee it yow mi jëfe ndigal juumoo, ndax ci ndigal nga ko teg. Daana wax ne it ku ndigal tax a naajee xëy, bis boo xëyee da nga dab ña xëyoon te xëyuñ woon ci ndigal. Daana wax ne it bëy wi nekk ci kër gi till ga ci àll bu mënul ko dara li fekk mi ngi ci biir kër gi, waaye su ko bëggee mënal dara day fexe ba mu génn kër gi mu dox diggante mu kër gi, su boobaa lu mu ko bëgg mënal dana ko mënal. Loolu la mu bëgg a wax mooy ku nekk ci ndigal kenn mënul la dara, waaye boo xasee génn ndigal dootoo neex garanti. Noo ngi nii góor ak jigéen, mag ak ndaw, soxna Xadijatu ñoom ña nga ne ak mbooleem sëti Cheikh Modou Fall lu jigéen ñi tënku nañ ci génn buum, topp ci ginnaaw waajur yi di déglu seen ndigal, lu ñu digle loolu lañ ca la ñuy nekk, lu ñu digluwut duñu ca nekk. Lu dëkk bi xat-xat, coow li lim bari bari, ñoo ngi fas yéene nekk suñu ruq lañu sëñ bi bàyyee. Bu ñu xëyee jàng alxuraan te di ko jàngale, lañu sëñ lañ xam ca tàmbalee ca jëwr tasawudu sixaar jàpp jëwru nafis ak yooyu, buñ lañ ca mën a jëfe ñu di ko jëfe, lu suñu yoon nekkul ñu génn ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf. Bi may.